Kàddu si li nga xamante ni moo doxoon si diggante 6000 problème ak rappeur boobee ñuy woowee Khalifa rappeur. Ñoom nag dañ leen jàpp foofee ca Rëbës ginnaaw ba ñu taam tuumalee ki nga xamante ni mooy Wally Seck ak kooke di Ndeye Astou Sall si affaire takku suuf. Ñoom rek ñu plainte leen, waaye nag plainte boobee ñëpp nee nañ Ndeye Astou Sall moo ko def, kii ñii naan Wally Seck moo ko def. Waaye Sidi Diop yéy na si yàbbi, ndaxte nee na nag ñaar ñooñu sax dañoo tàmm rek di défendre woykatu Géejawaay boobee di Sidi Diop. Moom nag bañ ko si laajee, moom mu ngi naan ñi nga xamante ni ñooy Khalifa rappeur ak 6000 problème ay waayam lañ. Ñoom nag moom Sidi Diop mu ngi naan mu ngi leen di ñaanal ñu génn ca kaso boobu, ndaxte benn nit kat ñaanul Yàlla mu dem ak kaso, moroomam dem ak kaso. Mu doon ay kàddu yoo xamante ni xam na ni sax ñu bëri buñ ko déggee rek dinañ si yëy yàbbi, ndax Sidi Diop mu ngi naan moom rek mooy artiste bi nga xamante ni moom la ñu ëpp lu ñuy saaga ci Sénégal, moom la ñu ëpp lu ñuy xas ci Sénégal, waaye moom rek dafay jéggale di jëlale, ndaxte jikko Yonent bi rek la yor. Moom Sidi Diop moo yëkkati ak kàddu yu mel noonu. Mu ngi naan nag képp koo xamante ni artiste nga, na ngay xaar yu mel nii. Mu doon loo xamante ni dafa xew sax ci géew li nga xamante ni mooy artiste. Moom Sidi Diop mu ngi ci yokku naan comme affaire bi rek mu ngi ci loxoy yoon, moom nag du si yëy du si yàbbi, da si neutre, waaye nag nekkul neutre boo xamante ni dafay toog di xulle rek. Mu ngi jéem a ñaan ay intervention ngir ñu jéggal Khalifa rappeur ak 6000 problème. Nee na nag comme yoon teg na si loxo, moom dafay neutre, bàyyi lépp si loxoy yoon. Nee na nag moom nag du wax benn yoon si dossier boobu yi nga xamante ni nekk na ba pare si loxoy yoon. Kon nag muy ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñoo yor justice ñuy jéggale wala sax lépp loo xamante ni tolof tolof la ñaari rapport yooyu rek ñu teggeeliku, ginnaaw ba mu xamee ni ñaari rapport yooyu rek dañoo mujj toog di ko défendre ci kanamu képp kuy musicien bu nekk fii ci Sénégal. Waaye nag diggante Wally Seck ak kooke di Ndeye Astou Sall moom rek moo tax ñu jàpp ñaari rapport yooyu rek defeere leen ginnaaw Khalifa rappeur ba mu kiiwee plainte, ba mu sax defee li nga xamante ni mooy diffamation ci Wally Seck ak Khali ak Ndeye Astou Sall ci takk suuf bu mu leen jiinoon. Loolee sax moo tax ñu dem kaso, waaye Sidi Diop nag noppil benn yoon di leen défendre, di ñaan ab njéggal bu jëm ci ñoom.